Marché bu Fatick bi, jamono ji ñuy wax ak yéen, bëri na nag ay kàddu werante ci diggante ñi nga xamante ne ni moom mooy jaaykat yi lal seeni taabal ci biir marché bi ak itam ñi nekkee ci buntu marché bi lal seeni taabal di fay jaay. Ñi nekk ci biti ñu gis ne dugg ci biir marché bi nekk na nag lu jafe ci ñoom, ndax taabal yi ak place yi dafa manqué. Ñiy jiite marché bu Fatick bi, bokk na ci kii di Mbaye Babacar Sakho di liggéey ci bokk moomeelu Fatick bi, yooyu la kàddu da ko weddi ba mu set. Place yi ñi ngi fa libre, kenn lalu ji. Ñoom kenn li leen ci ñor rek moom moo di kar client yi nga xamante ne ni ñi ngi dugg ci biir marché bi. Ba sax ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo lal seeni taabal ci biir marché bi ñuy naqarlu loolee, ñoom gëj ñu gis client yi ci biir marché bi, te sax loolee bu continuer seen liggéey mën na yàqu. Ba tax na gannaaw li nga xamante ne ni waa bokk moomeel bu Fatick ñoom ba ñu jotee ci yooyu la xibaar, suba su nekk nag ñoom ñi ngi fay jaar ngir xool ñi nga xamante ne ni ñi ngi lal ci yoon yi ngir nag ñu dàq leen fa. Ba sax day jafe lool oto yi daal di fay romb, saret yi ñoom itam am jafe-jafe daal di fay jaar. Lii nag ñi nekkee ci biir marché bi ñi ngi koy naqarlu. Bokk na ci li ñuy naqarlu mu di commerçant yi nekkee fii ci Fatick, mu di marché bi tilim na lool te itam salte bi tar na fa loolee sax. Am na sax ñu yëkkati ay kàddu ne nawet gi saa yu yegsee ay sax ngay gis sax ñuy doxantu ci boobule marché bi ñu wax ne liggéey nañ ko ci lu yàggut. Lënd yi moom boo téenee sa bopp ñoom ngay njëkk a séen ci li nga xamante ne ni moom moo di marché bi. Commerçant yi ak nag ñëpp ñoo xamante ne ni ñi nga ŋànk li nga xamante moo jëm ci marché boobule, woote nañu benn yoon du ñaar yoon ngir nag ñu setal boobule marché ci ay ati at, mais ba léegi dafa mel ni ñi leen war a wuyu dañ leen a tànk xamlu.
Ñun ay jigéen lañu, ñun dañuy daalu suñu doole di yóbbu suñu njaboot yi, te suñu jaayu tey suñu njaboot yi ñu am lu ñu lekk. Gis nga ñun dañuy sonn biir Fatick. Fatick amul usine, Fatick amul fenn. Fatick lu ñu am marché bi la ñu am. Ñun amuñu place. Place yi presque une semaine maa ngi ut place aw ma. Dem naa ba si njiit marché bi, wax naa ko place bi ko moom, mu ne borom daa feebar, duma ko joxe.
Déedéet, musul am. Man du ma ne man, au contraire dama leen naan place buur boo ko muuree weer, 2 weer, amatoo fa place, surtout place boo xam ne amul kayit. Place yi kay ngi nii ci marché bi, yéen bu leen neexee filmer marché bi. Ñoom ñoo xaru ne ñoom ñooy toog ci biti, mais kenn toog loowu leen ci biti, kenn joxu leen place biti. Et puis nit ki tamit bala nga ne sax dañ may yëkkati fii teg ma fenn, xam nga fi la nit tegul, bu la fa yëkkatee te ci lu mu moom amoo pour sax mu jox la feneen, parce que yow la la fa teg xamu ko, yaa fa teg sa bopp. Mais nag comme buur du liggéeyee noonu, ñëpp bëgg nañu ñëpp tekki wala ñëpp jëriñu bokk. Place su marché, képp ku ñëw di jaay marché, ñun buñ sañoon 1000 jaaykat yokku si ci marché bi, mais la nga xam ne loolu lañ fekk ñun ñu nekkee démb ak bërki démb, buñ ñu ko changé parce que mënuñu ko soppi.
Marché bi man ba ma fi ñëw yàggut, waaye jàng naa fi lu bari. Ñi ci biir marché bi ñooy bëgg ñi ci bitti di dugg ci biir, te am na commerçant yu mag yoo xam si ñu ngi ci biir marché bi, faalewul ñi ci bitti, ndax da ngay ko dugg ci biir marché bi jënd bagage génn ci bitti jaay ko fi, kon kay def loolu faalewul biir gi. Mais nit boo nekkee ñoom da ngay dawal yërmande. Bitigu mbagg boo gis boo lambee xool ba magasin nga cay fekk. Ñun ñooy lal ci bitti, man ci bitti laay lal, awuma place ci biir. Tey bu noonu dugg leen nga gis suba gannaaw suba ñuy yëgle biir marché bi ñu ne ña ngay joxe place, koo xam ba mu gëjee jaay mën na 3 at, daw dugg lal ñaari poobar rek ñaari kaani ba ban réglé marché bi mu dem yoon te dootu jaay, te loolu tegul fenn. Ay place ñi ngi ci biir, dama laa leer na place ñi ngi ci biir. Bari na ñoo xam dañoo def seeni place muur ko, yow da nga fekk place jàmbur buñ muur nga di fa lal, loolu da nga ko def yow miy liggéey journaliste. Place buñ muur ba pare mu leer na boo dikkee ñu ne fii sama maama ko wala sama baay mu doon place u ndondante. Buñ bëggee organiser marché bi, mairie dem nañ fa ñu ne daan ñëw, ñoom ñooy organiser marché bi, ñoo war a ñëw ànd ak ñun. Xaarim fooy lal fii kaay ko moom place bi diw kañ la fi gëj nangam jëlal, ñu xam ne waa mairie ma ko jox. Bu kenn dikkee ne nga ne fii waa mairie ma ko jox, waaye li ñu def teguñu ko fenn. Man ci bitti laay lal, ñu dégagé ñu ci bitti ñëpp jógal, xanaa ku ne la jógal dana am.
Sama jën yi am nañ 5 fan.
Jën yi?
Jën yi am na 5 fan jarul.
Lu waral loolu?
Ñi nekk ci biti ñu ngi ci biti. Léegi nag waa kuy jënd si jën taseeg jën yooyu ngay ut si te léjum foofu jën foofu di nga dugg sa client. Ah, sama client yi yëpp gisatuma leen ndax ñi biti.
Mais ñoom dañoo bañ a dugg wala dañoo amul place?
Place yaa ngi ne am pagay ne gaañ ñu nekk foofu yëpp seen place yaa ngi fii.
Mais ñoom nee nañ amul place.
Dañuy wax rek, dañuy politique rek. Xam nga nit ki da ngay naan gis nga gëm Yàlla daa jafe, gëm Yàlla dëgg daa jafe, parce que gëm Yàlla mooy nga toog sa place Yàlla fekk la fa, mais nga dem bàyyi sa place mu ne ganjang fii nga dem ca biti ne ndax bëgguma ñi fi dëkk ci biir jaay, loolu si ñàkk gëm Yàlla la.
Yàllaay nangu, Yàllaay jaay, te Yàllaay joxe. Ku gëm Yàlla Yàllaay buur, ku gëmul Yàlla Yàllaay buur. Mais nañ jàpp ne Yàlla mooy joxe lépp.
Moo koy tasaaree anam ba mu ko neexee. Tey lal naa fi, kii a ngi lal sama kanam mi, mun naa jaay te moom du jaay, ndax wërsëg yi ñoo dul benn. Nit ki foo mënti toog tey sa wërsëg dina la fekk si. Mais gars yi dañuy yaakaar ne tey diw nekk na fee, nekk na fee rek, bu tegee lii man du ma jaay lii, te amaana demeewul noonu. Ci biir feesul, soo buggee dégg dëgg, ci biir feesul, amul sax. Ah, loolooy problème, ndax boo demee nit ne la lii sama maam moo ko moom. Ah, ñi ngi dem ci biir, ñi ngi dem ci biir di def suñ kéemtalaay kantan. Mais tey buñ lalee fii, ña ca biir woote ne di waa bitee ngi lal fii, ñun gisuñ seen. Léegi naka la ñuy bàyyee fii ni?
Ñoom ñooy jaayatuñu, mais quand même ñoom duñu jaay. Xam nga lu tax maanaam xam nga duñu jaay? Ñu nekk si biir ñu ne ñoom jaayatul, kenn jaayatul, mais quand même kenn du jaay. Ndax xam nga lu tax? Fii amul fenn foofu war a liggéey tey gën fa dërëm. Si marché bi nga war a liggéey nga gën fa dërëm ab tuuti, comprends nga? Wóor na Yàlla gi ne bakk salaatu faatiha, xam nga neexul, xam nga li neexul, ñuy lal si biti di lali naaj yàq suñu bagage, neexul. Dégg nga, ku yëkkati di dëgg am foo ko teg. Suñu bagage yi tuur nañ ko. Gis nga fii farfara lañ war a bay. Dégg nga, suñu bagage yi day nëpp ñu tuur ndax ñàkk jaay, amuñu place. Ndongo Faal laay wax, Ndongo Faal maa wax tur, man Awa Ndaw maa ko wax, mooy chef marché bi. Dama fa dem, ma ne ko Ndongo Fall, place laa bëgg. Mu ne ma fii yaa ko moom. Ma ne ko moomatuma ko. Ma ne ko place laa bëgg. Ma ne ko fii, mu ne ku ko moom daa feebar, du ma ko joxe.
Dañuy sonn rek, parce que mënoo jóge fa nga newoon, xamuñu foo newoon, ñëw fii ci marché bi, ñu yaatal la ne marché bi dañoo bëgg mu ami nit, buñ sañoon ñëpp di liggéey. Nga bëgg a taxaw yow futte ko jibiti di taxaw di yàq der naan diw ma war a jox place ak diw waruma. Man amee lu ma kenn place. Maire amee place yi, maire koy joxe, maire détaché na nit ci marché bi muy Mbay Sakho. Ñoom ñëpp xam nañ, ñoom ñuy wax loolu. Ku ma ci jàkkaarloo doo jàkkaarloo man ne ma yow Ndongo Fall laaj naa la place, nga ne ma Mamadou yow moom fi kenn du ko wax ci ñoom, ku ko jox waxoo dëgg.
Waa mairie nañ ñu yëkkatee, bu doon ñoom dongo, barke Serigne Touba duñ fi jóg. Waa biir marché ñoo tax waa mairie di fi ñëw, te ñoom place yi ci biir bari na place yoo xam duñ fay. Ñoom ñoo bëgg ñi ci biir, ñi ci biti di dugg ci biir. Dañ ñuy kalaame ñett yoon dem nañ ko mairie, suñu demee kàddu gi man lañ koy jox. Man maay wax keroog fii laa taxaw, ñu yóbbu ñu marché fële, ñu ne marché xaar Yàlla lañ koy def. Ma taxaw fi yor sama rajo daal ne waa marché ku dikk ma ne marché baa nga fële, ñu ne man maay woote, man maa ko wax, ñeme naa ko. Ban demee police, ban demee mairie, loolu laa wax. Ñu duggaat ci biir ne ñaari marché mënut a am. Demal Thiès, ñaata marché fa am? Grand Thiès nga fa, marché Mosante nga fa, xël gaa nga fa, nga dem Touba, nga dem foo dem ci Sénégal, ñaata marché fa am? Fatick benn marché lan, benn marché di xëccoo, di xeex, di xuloo, lu ko jar ngir ñi ci bit. Nit ki bul ne man fii laa nekk rek damay am dara, ñi ci des du am. Am na maire yoo xam si dëkk àll yi la ñuy jógee, indi ay bisaab ak ay kaaneeg yooyu, mënuñoo nekk ci biir, dañuy taaba taaba fi jaay ko balaa 11 heures mu dem. Xoolal fi tali bi, xoolal rek tali bi. Marché Fatick ñetti waxtu la, 9 heures, 10 heures, 11 heures marché bi jeex. Fii ku baax, fii marché la. Tali bi wax naa ko keroog mairie ba, du tali hôpital, du tali route nationale, tali marché la. Marché boo dem Sénégal am na tali, tali bi du dara. Oto kañ la fi gëj a jaar Fatick? Oto yi sax bëriwul.
Day yàq liggéey bi parce que do bagage yi koo ci laal mu wax ne boo ko yàqee nga fay ma.
Seen table yi day sax ci tali bi xanaa?
Ci kaw tali bi, kii temps bi Yàlla bi ñëwee nettoyé la lii tane sax mel ni waaw.
Mais seen table yi day ñëw ba sës ba
Ba ci bi kaw tali bi.
Te boo leen ko laalee fa lay mujj.
Mu bëgg laa yóbbu kër buur wala mu ne fay ma. Waaw, te ñu ngi koy ñaawlu, nanguwuñ ko. Yoon kay borom saret ak borom oto moo ko moom. Léegi bu ñu tegee bagage yi ci kaw yoon doo mun a dem.
Taxi borom saret bi wax fii léegi moom marché bi ci lay liggéey. Bu xëyee fa lay taxaw dugal bagage, waa marché fay ko, bu ko waa marché fay du liggéey. Xam ni da ngay wax loo xam si doo ko organiser. Saret mi yóbbu dara, ku mu yab dong lay wër. Marché bi gisul lu mu yëpp. Nit booy wax, waxal te Yàlla tax. Waa biir gi ñoo bëgg waa biti gi dugg. Buñ ko bëggee dañuy jàpp kenn ku nekk ci biir ñu dugal la place jox la ko. Waaye danaa ñëw, danaa ñëw ba kañ? Waa mairie ba léegi ñëwagun, ba léegi ñëwagun. Man bëgg naa place ci biir. Feeg ñëwuñu, buñ xëy fii lee da nga dem place jàmbur lal. Barke Serigne Bamba, bu subaa boo duggoon place jàmbur booy lal ñu naan la lallit. Barke Serigne Touba, waa biir gi la koy wax, lallit moomoo ko, place jàmbur la.
Te gis nga Fatick ñun ñoo ko moom, ñoo ko war a liggéey. Mais tey foo bale tey sa morom ne lu tax lii, xoolal li nga wàcc ba pare tuur dem sa yoon. Pourtant buñ demee ci yeneen luuma yi, saa yuñ luumaa ba pare balaa ñoo dem dañuy bale foofu ba mu set, buub ko dem tuuri ko. Xam nga ne yow fii nii, fii ay seen borom ñu ngi fi, seen borom ñëwuñ fi, dajji leen taabal yu baax yi ngeen sànni ko.
Képp ku amul place nga jox ko mu toog. Mais xoolal marché bu ndaw, kenn lalu fa, te marché boobu dara dàqu ko. Lu tax loolu? Matar nañu dimbale ngir Yàlla, moom la ñu am.
Marché bi déjà luñ ko defar déjà baaxul. Marché daa war a am marché légume à part, marché daa war a am marché jën à part, marché daa war a am jaaykatu tissu à part, marché daa war a am jaaykatu géej à part. Mais foo xool fu jaaykati cere nekk, fu jaaykati cere nekk ak jaaykati ndugg yi benn la, fu jaaykati ndugg yi nekk ak jaaykati kii benn la. Nit soo nekkee njiit doo nekk benn nopp. Dañu yemalewul, dañu yemewul. Dem na si biir, xam nga lu ñu wax monsieur le maire, loolu mooy am, ndax monsieur le maire suñu nit la. Kii far dañuy farfaru, ñun amuñu doole, ñun dañu néew doole, amuñu ku ñu jàppale. Comprendre nga? Ñoom lu ñu wax chaque jour moom loolu mooy am. Ñun suñu wax zéro lay doon chaque jour. Imagine tey ñu war a dépense, amuñu fu ñu jaay, amuñu lu ñuy def, ñu ñuy dàq guddeeg bëccëg. Ay papa, Matar Ba na seet si Yàlla, Matar Ba na seet si yonent bi. Matar Ba jigéen ñoo ko jàppale, ñun ñoo ko may doole. Ay waa Yàlla moom, Yàlla moom na daw, Yàlla gorom na daw.
Ñu ci bëree bëri ñii amuñu place. Boo duggoon ci biir lal bu subaa nga gis coow, waa biir ko koy def. Ba pare marché dafa am programme de dëkk bi. Bu ne doxandéem, man dégg naa kay ba demee ca mairie ba ñu ne ay doxandéem lan, ponkal yëpp ay doxandéem lan. Barke Serigne Bamba, ponkal yi bu ñibboon bu subaa du nañ dara am ñu du lekk de. Magasin boo gis bu fu mag boo fa gis ab doxandéem ko moom. Wax day rafet, ñun ay doxandéem lan, waaye nag benn jigéen ci biir ay doxandéem nga te ay doxandéem ñoo sanc marché bi. Ñii jaay yàpp dëkkuñu fi, bitig yu mag yi dëkkuñu fi, ñii ci mbedd yi lal dëkkuñu fi. Kon bul ne doxandéem, dëkk boo dee ba liggéey ba takk fa jabar fi nga dëkk, ñun fi leen takk jabar, kon fi leen dëkk. Kon bul xool nii ne ko doxandéem nga, ñun ñoo sanc marché, ñoo def nii, xoolee ma la bët bu ñaaw. Loolu wax la, waaye wax nag foo ko waxee mooy loolu. Doxandéem mun leen génne fii ci marché bi, doxandéem jeex. Wax day rafet, nit da nga koy yërëm, boo ko magee nga tane ko, dimbali ko. Waaye biir gi am na place, biir gi am na place. Bu subaa bu duggoon ci biir place yi fees, nga gis koo xam day gëj a woo maamam ne ko kaay am na ñuy lal, ñu ñëw lal. Waa biir gi ñoo sonal waa bitti gi, nan ñu bàyyi ñu liggéey. Touba Mbàkke keroog ba marché ba tàkkee ñu ne na ci bit ñëpp nañ fa jóge, sëñ Muntaxa dane ñi ci bit nañ liggéey ndax ñëpp xaj ñu ci biir marché. Boo dem marché Ocass ña ngay liggéey, marché ba mu biti fu mu am Sénégal. Nañ leen dimbali yéen journaliste yi, dimbali waa mairie bi ñu toog liggéey, wala ñu jël wala ñu ànd ñëpp waa mairie ñëw dugal ñu ci biir. Waa mairie barki de man fa demee ba léegi ñëwagun, nan ñu dimbali dugal ñu ci biir. Man de barke sëñ Fall bu la neexee ñu ànd place ba ma bëgg, bu ma ko joxe ma toog, man biir rek laa bëgg. Doo tàng, doo nekk ci naaj, mais wax dëgg Yàlla nekk ci naaj sa bagage di yàqu, sa bagage di kii amul njariñ. Nga pare baas sa baas ci mbedd, sa bagage ci mbedd rafetul, mën nañ koo sàcc. Biir marché moom sécurité, waaye biti marché amul sécurité, kenn du fi fanaan, bagage bi du fi fanaan. Waa bitti gi nan, waa biir gi nan dimbali waa bitti gi ñu liggéey.
Marché bi c'est assez complexe parce que bu leen fàtte ne ñiy xëy di jaay ci marché bi, ñoom liñ fiy remporter moom la ñuy faje seen soxla. Concurrence la, marché boo dem day am concurrence. Il est vrai que également marché bi war na mun a am gannaaw parce que la demande est supérieure à l'offre, mais malheureusement mooy dafa am ñoo xam dañoo am place ci biir marché bi, mettre ko en sous-location, chose qui n'est pas normale. Muy loo xam ne mairie bu lay jox un contrat bien défini daf lay xamal ne lu toll ci wàllum njaay ak louer sax dañ koy aaye, mais comme ñoo leen boole di leen administrer, daf ñuy xaw a jafe pour que ñu aaye leen loolu. Tant que jàmm ngi am, on fait la sourde oreille parce que bëgguñ kenn mer, te ñoom ñëpp ñun ñoo yor seen kaaraange at maanaam au-delà des forces de défense et de sécurité ci wàllu marché bi, je veux dire seen kaaraange bi ñoo ko fi yor, ñoo yor place yi, ñoo xam place yi, ñoo xam aussi nombre de places yi libre. Ba tax na ñi nekk ci biti te ba am place ci biir, bu fekkoon ne rejoindre nañ ci biir, le problème sera réglé définitivement.